Diop de nee na ba fi yoon dang rek jollee ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13, ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax Tapha Mbeur mii ni nga koy gis moom am na 4 KO.
Diop de du mbër mu ñuy door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la, te tontu bi le 13 la fii.
Bu la 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop de ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw, borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Te fii combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha Allah rabbi dinaa duma, dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu làmb waxee dëgg du mën ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.
Baye Ndiaye Tapha Mbeur, Baye Ndiaye Tapha Mbeur nee na mi ngi lay nuyu ak Ousseynou la aca woote.
Woote kay.
Signature bi nag ma lii combat bi ma la gisoon nga koy ko waaw bu mel noonu koy. Waaw, ki ngay xeexee ko sa waay
Kon xam nga tur boobu yow, xam nga tur boobu yow, ah, xam nga tur boobu laa la wax. Barki Serigne Bamba, tur boobu dama xam loo sax xamoo ko. Ba dama jël combat xam nga koy xam. Dama jël combat yi wër di laaj, di wër di laaj, naa la duma naa la daan. Ba arbitre soufflé, dëgg la sa bopp. Xam nga yow nag mooy noonu. Dëgg Yàlla, ba arbitre soufflé, dëgg la sa bopp.
Dóor ba ko dee.
Da nga jóg. Kon dañu ko may
Pan Thiam ne.
Barki Serigne Bamba, yow dinaa la ne une minute laa la wax une minute. Man liggéeyu. Bu ma la jàppee la bi paa la laa ma may bëre bëre mu.
Sama micro bi dafa seet ci man, fonkal leen ma ko.
Dama lu la sax doo gërëm, doo gërëm, doo tuus bu ma la jàppee. Say paa yi màgget na, say tànk baax, tànk baax, ma la jàppee maam nga. Maam nga koy.
Nga xam ne daw la ko baax.
Dëgg la sa bopp li ngay wax dafa def Ba bi sulee da nga def li ngay wax da nga ko tëggal rek.
Daw la ko baax.
Bu ma la sulee li ngay wax da nga ko tëggal. Dafa mat une minute. Une minute du ko mat. Maa la dàq bëre, maa la ko doole. Barki Sëriñ Ba sa tànk baax.
Li ñaar ñi si ginnaaw moo xam ne xoolal sa jàpp jàppal loxo fee naan ñu di waxee noonu déedéet taxawal ñu jàngee.
Moom soo la des. Yow maa la gën a gudd yow. Te soo may gën a ay doo dóor. Maa la gën a gudd fuuf.
Sa kaw laa nekk.
Da nga ñëw. Naa wax da nga ñëw.
Waaw, woote waay.
Dinaa ko sant Yàlla bi jënd sax suñu ñaar waay. La nekk maa yow bëre. Bismillah, bismillah, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Di nuyu ñu teew ñëpp. Borom Baye maa ngi nuyu nuyu suñu grand Fallou Ndiaye baax borom ñaar nuyu grand frère, nuyu ñu teew ñëpp. Nuyu waa PDS bi ma àndal. Ñu mel ni suñu mag Leuz, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax moom laa dem si grand bi ma baax ñëpp maa ngi nuyu. Xam nga ñaanal ndam ngeen jaar, ñaanal ndam Leuz mu ndaw, ñaanal ndam Thiara Asale. Xam nga di wax xam nga zone 3 bi bëri fa am combat bi, yàlla yàlla may def ku mel ni Sidi Sall Boy Dakar, ñoom def gis naa ko sans problème daal bu ñu la may jiw. Waaw, di ñaan ay mor dégage bu ma amee combat mu ci yàlla yàlla may Ñu ma jàppale
Doo woo ñi la jàpp. Boo paree nekk ko fi nga nekk fii di wax rek. Woote, woote, woote.
Aywa teel
Waaw, bàyyi ma woote. Thiatou Fass nee na mi ngi woo monsieur Djibril Wade, maire de Biscuiterie. Nee na mi ngi woo monsieur Jean Baptiste, maire de Grand Dakar, Serigne Diouf, guide de la jeunesse, borom Biscuiterie. Man damay bàyyi Omar Diop Sakho nee na mi ngi woo Palaay, borom Sika Chiba Shop, Mara Shop, PDG King Car Service. Nee na mi ngi woo maire Bijou Babacar Mini marché Medoune terrain Ñaar Tali, Cheikh Mbaye bu HLM. Nee na mi ngi woo Ibrahima Bouguma Tande Ndeye Diakhaté restaurant. Nee na mi ngi woo waa Mbour Senzela, waaw Zensela Paul Mafia Mbour Café gi Mbacke borom HLM. Nee na mi ngi woo Nes borom canal bi, Père Tuuti bu UCG mi ngi koy woo. Nee na mi ngi woo Palaay Magu Seydina góor gi borom Mbour.
Li may daj de.
Mbaye Sall.
Day gàtt.
Nee na mi ngi woo Modou Maria. Nee na mi ngi woo Bouba.
Non, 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 non,
Li ñu jàpp ne bi taxawaat.
Yow jàng. Wooteel. Ma wax ma liiral la.
Moi, c'est fait les bancs.
Ah, tàccu leen waay, tàccu leen loolu waay. Aja, yow liiral. Kay seen suñu.
Non, kii bi la moo tax. Waaw, ginnaaw bi sant Yàlla ci bi sant sama ñaari waajur, di sant sama papa bu baax, di sant sama yaay.
Waaw.
Quoi, maa ngi sant bu baax. Di nuyu tamit sama papa sama yaay ak ma di ma quoi, ma koy ñaanal rek moom su leen Ak Baye Ndiaye ak grand Diouf.
Wooteel. Wooteel.
Teel woo de.
Waaw, di nuyu tamit Tafa ak suñu gi di ñaan Yàlla may ndam
Wooteel. Waaw, doo ko jëlee nii sëñ bi nga woote ah. Génnal si.
Maa ngi nuyu tamit sama mbokk Tafa Tafa borom Kër Ndiaye ba mu fayama. Waaw, Aliou Dramé, maa ngi koy def grand maa ngi sa combat bi. Waaw, Baye Ngom rek amul sa fay quoi. Touba ba mu gisee gis naa ni def ak man, kontaan naa ci moom quoi. Waaw, di woo tamit grand Modou borom Petersen, di woo mafia
Bargny bi.
Mafia Bargny bi yëpp, ma ci ko génne Fala. Di woo tamit mafia Seydou, xam nga maa ngi di woo combat seen combat la. Cheikh bi borom Italie, maa ngi leen di woo ci combat bi. Waaw, bàyyi naa waaw, bala sama papa ak sama papa ak Modou Lo ama fay vraiment, parce que sama combat yi dafa da koy
Dafa baax noonu la.
Ndeysaan moo ma jël vraiment ne ma mu préparé combat bi. Mais foog ma xam mu fay ma saa vraiment mu fay ma ko ñaan yéen ba mu ci man xam nga. Di nuyu tamit, waaw, di woo tamit Ousseynou Ngom, moom mu fay mu taxawoo moo ko waa salle bépp mu ñu taxawoo di ñaan mi def am combat waaw, ma def fay am sa xam nga Cheikh Tidiane naa def ñaan ma combat quoi, ba mu amee deux. Waaw, si Modou sama sëriñ combat bi waaw, ba Moussa amu fay vraiment ak staff amee deux bi yëpp di ñaan ñoom su ñu woo sama fiyaa ak bi di bëgg tam sama seen ma ko fiyaa ma la Daouda
Xam nga ni garage téléphone la.
Waaw, Borom ban ma sa fay xam nga waa marché bi tax nag maa seen combat la sama bu ñëw maa ngi leen combat bi baax.
Man maa fi nekk. Doy na, doy na.
Di woo mafia, waaw, mafia ci tamit bi ah.
Combat bi stop.
Sama grand ci saa sama xëy sama doom yaay ak grand Cheikh Ndiaye, di woo waa Touba.
Doy na, doy na.
Di woo waa Fass di jégalu Babacar Tafa Gueye Socé, di woo ñëpp.
Doy na, doy na, doy na. Combat.
Diop de nee na ba fi yoon dang rek jolde ngara le 13.
Diop de ngi noonu.
Abdoulaye Ndiaye.
Ay waay, xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13, ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax Tapha Mbeur mii ni nga koy gis moom am na 4 kaw.
Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la, te tontu bi le 13 la fii.
Bu la 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop de ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw, borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Te fii combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha Allah rabbi dinaa duma, dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.